Moom mi nga xam ne namoon nañ ko lool, borom ku jegi xam day ñëw rëtëmbal ak je pèse bien moom mes mots, day ñaan ñëw def loolu. Kon ñu dem jëli li nga xam ne moo di suñu tampon.
Léegi dem naa ba xamatuma man maay kan, mënatuma dëpp, xaw ma fi ma nekk mooy fan. Waay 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 waay.
Borom Dubaay. Jërëjëf Abdou Top, jërëjëf Jacques Oumane Pereira, may ñuy sama rakk ji Adja Galerie moo jaarati fii rek, macha Allah. Bala ñu ma nuyu ko, madame Kébé Ndiouga Ali Njaxara ak Sak Mbay.
Dégg loolu.
Ana waa Dubaay?
Xam nga man nee naa la boo ne ma Kébé Ndiouga Ali Njaxara Sak Mbay, sama xol bi day daal di sedd ne war na ko mboot.
Day frigo.
Ndax tey li ma indeeti sama xel bi dafa, sama yaram dafa daw, sama yaakaar dafa tas. Ndax sama genre gi ñi nga xam ne dañuy dem di tukki di ñëw, di dem Dubaay di ñëw, tubaarkàlla.
Mais an sama jàllaa.
Jëmal jël si ko ak ñi nga xamante ne nii ñoom laa ko sa jox. Waaye nag dama ne la mbaay, ñi baax a ngi baax, ñi xam seen bopp ngi xam seen bopp. Ku wàcc sa ànd nag, ànd boo dem fecc fa borom. Tey ñëwati nañ ci amati solo li xew ci réew mi, ñëpp a ko yëgandoo, dégg nañ ko, réew mi yëngu na. Nee naa la réew mi waxul dëgg, waaye ak ña ñàkk a wax dëgg. Ah, Sénégal a ngi toj, Sénégal a ngi wane ginnaaw. La la waaja waxoon ne la bye bye, may Sénégal ak ñuy tàggu au revoir ga tàmbali na. Su kaa damaa tiit. Sama xol bi dafa jeex, sama yaakaar dafa tas. Waaye yal nañu Yàlla musal, sàmm ñu, sàmm ñu suñu doomi jigéen ñi, génération yi ñëw. Tey ñëwati nañ ci rubrique ku jégu doy waar la xew Dubaay, yéen ñëpp yëg ngeen ko, dégg ngeen ko. Ay jigéen di ay sénégalais itam ñu dégg leen ci seeni tuur, mu nekk lu ñaaw. Ndax nee naa leen lu métti lu ne rek bu dalee morom ba da nga koy daal di yëg. Donc waaye yàquñu seen bopp, yàquñu ñun seen bopp la ñuy yàq ak seen deru waajur ak seen liggéeyu ndey. Ndax jigéen ju nekk war naa sàmm liggéeyu ndeyam. Donc balaa ñu koy farafaaj dañuy dox régi nank xool lan la ñuy indil ci mbedd mi la jigéen ñee nekk def di jaay seen ngor ak naar ya leen koy def loo ak ñoom ñu ko nangu itam, ndax alalu àddina jaru ko.
Bu baax a baax, bu baax a baax, ndax alalu àddina da leen a këf, mu jaral leen lu ne. Boobu la ñu gis rek, waaye ñu ngi def yeneen yu gën a garaaw. Booboo feeñ. Xanaa ñu tuub dellu ci suñu boroom rek, gëm Yàlla. Waaw, xool seen ndey yeeg seen baay yi fañ toog, dundal leen fa, yar leen fa, bañ na léng-léngaal ci seen ngor, ñu dem dellu ca loolu. Loolu rek laa leen di conseiller, te xam ne dara jaru ko fi daal. Bépp jigéen, parce que da nga war a xam ne yow da nga am société buy ñëw sa kanam, da nga pare pour am jur ay doom, pour jaboot. Li ci góor du ci jigéen, du yàgg dara ñu ne la sa doom a ngi nii, sa yaay fi def lii.
Man du ma balaame naar yi, xam nga ñan laay balaame? Nit ku ñuul. Ñoom ñoo wàccee seen bopp. Ñun nag ñun la alal jaral ba ñu nar a wàcc ci suufa suuf ba nar a nduroo sax ak mala yi. Nit ñu nañ xoolaat seen bopp, alal jarul yenn yi. Buñ taxawee di wax racisme, di wax leneen ak leneen, mais ñun ñoo yëkkatiwul suñu bopp. Lu ci mënte am bu ñu nit yabee si ñun la, dafa ñaaw.
Nekk na loo xam ne doy na waar vraiment, te ñu ngi koy ñaawlu, ñaawlu ba fu ñaawlu yem. Di sëy ak xaj, dafa mel ni xaj bi moom la ñu gën a jox valeur que nit ki. Loolu laa gis. Au moment où naar baa ngi taxaw di je sais pas qu'est-ce qu'il faisait dire au chien, di ko wax defal nii, defal nii, et la dame accepte de faire tout. Mais loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw. Bu yemoon ci ñoom ñu mën a wax, mais c'est l'image de l'Afrique de manière générale, l'image de l'homme noir et la dignité de l'homme noir qui est complètement détruite.
Donc dafa ñaaw. May ñëw ci li waa ji wax, deuxième personne bi nee na moom blâmewul naar yi, nit ñi ñuul ñi lay blâmer. Wax nga dëgg, pourtant man suka lii dañ ci doog a jot. Man jot naa benn vidéo boo xam ne avant lii di génn, Yàlla xam na ko, télé laa toog, mu ngi sama téléphone, boo paree ma won la ko. Jigéen bi dañ ko teg, nëbbul kanamam, masque wu defu dara, dañ ko teg def ko comme xaj, comme golo, astafurlah, ñu defal ko geen muy rampe comme ci boo demee parc an ni golo yi def carrément jëfu golo naan def seen mënuma ko sax nan leen topp daal di raam, ñu koy sexal affaire muy lekk di sab comme golo ni muy sabee, geen gi def nii mu def sans gêne. Léegi kooku lépp luñ la mënti ko jox, lan moo ko jar ci àddina? Rawatina bu ñaaw bi, yow ay nit di dem ginnaaw kër rek nga xamante li sa maam doon wax naan nit ñàkk jom weesul nga dem duus ba pare xool la nga dem. Ñàkk jom weesul loolu, malcivilisation bu dee xëcc ndox la ak siwo, boo paree nga dem sotti nànk wane ginnaaw, bul sax xool. Waxuma la ak nag yow nga dem ca ba pare fa ngay demee yow ñu la koy sotti sa biir gémmiñ, lu ko fi jar? Alalu àddina jaru ko. Defaraat leen seen toogaay, yéen a ngi yàq seen deru ndey yi. Yàqu leen seen der de, ndax kenn képp ku leen gis ci caméra yi nii ak technologie nu mu avancé, dañu ne doomi diw la. Doomi diw nag war ngeen koo jombale ci seen yàpp yaram bi. Bu ngeen ñàkkee seen ñàkk jomu bopp, yées seen yéesu bopp, alal jaral leen ngeen ñu war a ñëw fii Dakar wala ngeen war a dem beneen dëkk, dem liggéey daan seen doole, def mii na daan doole, ñàkk jëriñu, sëyul leen, taxawaalu leen, waaye xoolal seen bopp rek ngeen koy def. Lu ma leen wax tey, tey pare leen xaar ma di ma seetaan, ndax da ngeen a ñàkk jom ni nit ñi jotee seen i bagage, noonu ngeen war a jotaate li ñuy wax. Génn ngeen xeet mbaay, réew mi yëngu na, ñi dama leen a jéppi quoi.
Réew mi yëngu na, xam nga lu tax nga mel Mame Bambi, dangaa voyage, dangay voyage yi. Te nit ku ne boo sañoon ni nga mel noonu la ka ca des di mel.
Mais dañuy wax ni que mara naan bu mu la tax a naan petit bu la dina ubbee rek da ngay rus.
Billaahi.
Te li nga wax ni que ku ne rek da ngay ñaan Yàlla ñu ni doomu diw ay na mu mel, ay na mu def, doomu diw de ku doomu diw ba ak a baax.
Billaahi.
Mais ñu gis la ci caméra ñuy jël ay neefere yoo xam ne kenn baaxul ci dara. Boo ko gisee ci mbedd mi sax, boo xëyee toute la journée doo mën a lekk.
Billaahi.
Wala nga xool ko nii rek ndax ak na mu mel, nga ñëw ñu def la golo wala ñu def la xaj. Bi ci gën a metti mooy ñu jël golo gi, yow golo gi nekk ci sa kanam di ko mar.
Cam.
Te loolu am keneen ku ko gën a yittewoo. Nga am koo xam ne ma ngi ko yittewoo, toog ko di ko xaar.
Salte.
Yow nga ni déedéet, naa ko jox golo gi. Su ma paree ci bàyyi ma waay. Su ma paree ca loola, bu ñu defee bu ko golo gi maree ba pare, ba moo yëg boppam moom golo gi, ñu yow ku góor ki, yow mi nga xam ne mooy naar bi nga xam ne moo la jël sëy ak yow ba pare, jël dem douche ni la tëddal ma tëdd, nga tëdd mu nga ŋaa te doon ni on comme ni ko saa di waxee.
Waaw, bàyyi ko ma.
Kon nit kooku ban nit la? Kooku ban genre? Ba pare alal jooju nga jóge Dubaay nag yore say bagage ñëw indi alal ji, koo koy jox, ka nga koy jox nan la xam na nga ko amee te kenn xamu ko.
Mais mën na ko bañ a xam.
Dee du ko xam. Moo loolu laa la wax, man la du ko xam. Mais gis nga Xalil.
Waaw, mais xam suka xam nga tey boo xoolee l'islam, diine daf lay wax ne booy defarum pénc njëkkee ko ci jigéen, parce que jigéen mooy àdduna, mooy jur ku ne.
Déggoo ñun ñooy jur ku ne.
Waaw, parce que boo xoolee man gis naa fi jataayu jigéen boo xam ne ku am jëkkër bokkoo, maanaam li la ci intégré mooy da ngay divorcé bokk ci, divorcé wuloo
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla
out.
Yàlla nañ ci Yàlla musal ñun ñi nga xam ñu ngi sëy.
Te nag ku ci nekk yaa ngi ak 4-4 bi ci topp mooy ustaas bu mag ci mim réew. Ustaas bu mag ci mim réew mooy seen góor.
Oustaz.
Bu mag ci mim réew mooy moo leen di góoral.
Waaw. Ah,
ñii nii.
Non,
Jataay
mooy seen góor ñoom.
Fadri neex na.
boobu ma lay wax, jataay boobu ma lay wax, ustaas bu mag ci mim réew moo leen di góoral.
Ba
Moo ne seen góor ñoom.
Te xoolal tey ñi ngi France, ginnaaw suba États-Unis, maanaam du ñu toog. Ku ci nekk nag yaa ngi sa business bu ndaw fii Sénégal boo xam ne moom ngay mbubbu woo. Moom nga naan par exemple damay am sama benn boutique bu ndaw, bu ñu ne diw fu mu jëlee alalam ji, ñu ne diw commerçante la di, fekk yaa ngi tojum réew.
Xalil danga
Bi ci des mooy gis nga gis gis nga gis nga jikko dañuy wax kii ji ak fa muy ji ak la muy ji.
Xalil doo ma may rek ma eggale wañ après ma jox la nga continuer.
Moo tax ñu ne jigéen bu mu nangu góor kese di wax ne tànnalal say doom ja ndey ju baax, mais jigéen ñi aussi nañu tànnal seeni doom jëkkër ju baax pour ëllëg ñoo am man ci am jiw bu baax. Te gis nga ngor boo ko dindee ci nit. Part de responsabilité sénégalais yi nag mooy man damay nekk ci koñ, nekk ak samay copains d'enfance, Yàlla dogal na ñu ngi dem di ñëw di tabaxee étage, di am seeni 4x4.
Xalil doo ma bàyyi ma wala ñu bàyyi ko mu continuer. Waaw, bàyyi ko mu continuer.
Man àdduna dañ may xas le pourquoi amuma. Léegi nag ñooñu aussi bu dee ku gàtt xel nga amuloo ngor, da nga naan ni kii def ba am, tous les moyens sont bons pour man aussi ma am. Mais loolu ñuy def noonu wax dëgg Yàlla ñaaw na ñaaw goo xam ne man de gëm naa lu ne ba mu des dem ginnaaw kër bi moom.
Gëmoo ko?
Déedéet, dama ko mënta gëm parce que munuma xalaat ne nit war na mën a caay caay yegg na foofu.
Xanaa gisoo vidéo yi? Mais loolu am na. Xalil, am na buñ demee ba jigéen ñi jël xaj di ko jox mu koy tëddee, gis nga loolu non?
Gis naa ko.
Booboo gën a salte
Baal ma,
Dëgg la.
ginnaaw kër.
De amul solo,
baal ma yeggali, baal
Xaj wow wow ñu jox ko jigéen nga
amul solo.
ma yeggali,
Waaw.
ne ñalañ.
baal ma yeggali. Waaw.
Waaw kay, yeggali mbaay.
Dama naan sax am na loo xam ne nit a ko moom, du xaja ko moom.
Waaw, dëgg dëgg
Ku ne
Am na, waaw, dafa am loo xam nit a ko moom, du xaj moo ko moom.
dëgg dëgg.
Ah, parce que dañuy wax li fi ne. Non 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 Xalil, dañuy wax rek li fi ne.
waaw
Dafa am loo xam ne nit moo ko moom, du xaj moo ko moom, du gémmiñu xaj moo fay yellool.
ah
Parce que dafa am loo xam ne da nga koy xalaat ëllëg si bi say doom a tax.
waaw
Mais wàcc ci avion gis say morom la mu am, nga ni lii dinaa ko am par force. Bambi takk na ay or, naa ko takk par force. Bambi nan la ko amee? Bambi faaw ma ni bambi lii Bambi di def faaw ma def ko. Wërsëgu Bambi ak wërsëgu Souka est-ce que bokk na? Ba tax nga jël avion dem Dubaï ñu nax la. Am na ñu am boo ci déggee am na ñoo xam ne dañ naan sax amuñu woon passe, dañ laa influenceuse yi dañ lay nax ni la ñëw dinaa la yóbbu, boo demee ñu def teg la ci lu bon.
ok ok ok.
Bu ko defee nga def lu bon, Yàlla na Yàlla musal ci lu bon. Da Yàlla atte.
Kon kay ñi leen nax ba yóbbu leen la.
Non, Yàlla atte na. Gis nga Yàlla dafa toog ci kaw di xool nit ngay def lu bon nga naan du ma feeñ, du ma feeñ, benn jour mooy jot rek mu indi lépp éclaté wu nag nga am problème di toog fi mu ne. Am na ñu bari ñu toog na ay Dubaï, ay ñun fu ñu jëm. Mi ngi noonu, Yàlla na si Yàlla sàmmal.
Loolu la ñuy wax naan Yàllaa ay ci foto mbuur, da lay bàyyi nga fóot ba nga weeral mu jël ndoxam daal di ciy taw. Waaye dama ne mbaay ñi gën di dem, man Sénégal bu ma fi nekkee ma nekk ak samay nawle dégg la ñuy def, nawuma leen, nawloowu ma leen. Nga invité ma, ma di la fekk fa nga nekk. Dama ne la ku ñaaw ci sa dëkk ci biti réew ñaaw ca biiri réew.
Dëgg la.
Di sama rakk bopp ci réew mi yëngu na tubaarkàlla, tiit naa.
Waaye li Xalil wax, man ba tey dem duus gi man mënuma koo gëm.
Aka am.
Ndax nag bon moom booy natt bon ba fu yem, Ca genn bon nga ñoom foofu lañ nekk toog instant yi. Man munuma concevoir man tëddal ak xaj yaa xam. Nekkal caga di jaay sa bopp yaa xam. Demal Dubaï di dajeek ay patron ñu lay fay xaalis ngay nekk ci hôtel luxe, mais ku nekk xam na ne dem douche ay déchets la. Ñu dem di ko def sa biir gémmiñ. Mais imagine toi lan nga ci mën a am après. Ana plaisir bi?
Dagguma la, Yàlla bu la dee dog. Xam nga utum alal dafa bëri façon. Ki teel a xëy ak ki guddee xëy duñ benn, yemuñ payoor de. Kii tëdd ci lal bi di nelaw ak yow mi xëy ñoo toog bu weer bi dee nga tàllal loxo, bokkuñu payoor de. Xam nga ka dem ñuy jël ay dem ginnaaw kër di ko def ci gémmiñam, kooku cherché wul plaisir. Moom caga bi jaay boppam a yem, moom xoolul na neex de.
Non, cherché na plaisir parce que plaisir bu muy xool mooy après xaalis bi.
Time is
Xaalis bi na satisfaire ay besoin am, donc loolu plaisir am la.
Mais après
Yaa ngi comprendre.
Mais Non, yow da nga ne ginnaaw kër yi ñu def seen gémmiñ yi. lan lañ ciy sentir?
Waa déchet la, déchet la.
Déchet yooyu. Xam nga loolu nga wax amul plaisir. Man tax dama lay wax ne la ñoom cherché wuñ plaisir, ma belle. Xam nga lu ñuy def? Business, time is money.
Léegi kay def ana
Comprendre nga? Diw def na, ñu wan la preuve ne la kaay ñu def, ñëwal fii, ñëwal fii ñu def.
Kooku sax damay ñëw ci li kii wax, dafa dëgg.
Dubaï mooy doog a feeñ, Mais li yàgg na Maroc.
Naar bi nga xam ne sax moom moo koy moom moo koy moom moo koy jox xaalis bi.
Mu yëg lii.
Man dama naan naar boobu dafay puukarewu parce que naar boobu mënu ci am plaisir moom tamit.
Didi dooguma la.
Plaisir.
Damay fekk si kii li mu wax parce que naar boobu mënu ci am plaisir. Lan moo tax nga koy def? Da ngay wane que damaa yor lu ma neex laay def. Nit ñu ñun dañoo yàgg a jàppee jaam ñun. Donc bu ñu demee si ñoom wane na ñun ay pauvre lañ, nii rek lañ ñu mun a def. Yow ki nga xam ne moom mooy naar bi deful dara de. Man naar bi kon nam dew ma ko ci dara, mais yow mi nga xam yow yaay nit ku ñuul, xoolal fa nga juddoo ak fa nga yaru ak ña nga bàyyi. Bu fekkee am nga ay doom, xoolal ñooñu ëllëg. Te imagine toi ñu ne vidéo yi kat des na, ñu génn vidéo yi sa kanam ne ñàbb ci Sénégal gii.
Billaahi.
Ku nekk xam na ne Sénégal looy wër kaal.
Sénégalais ni ñoom invité na leen États-Unis di leen xëpp xaalis ñuy for comme ay ganaar yuy cof, jaay ngor.
Jaay ngor ndax la defante defante àddina. Kii yor na li dinaa ko yor, kii am na li dinaa ko am, nga yàq sa àddina ni lu ko fi jaar dafa ñaaw torop.
Yàq sa Àddina. Oustaz, réew mi yëngu na de, tiit naa de. Xam naa ne yow it yaa ma gën a tiit. Naam boo gisut yaa ngi dégg réseaux sociaux yi avant xaw ma mu ngi toj ci ay jigéen. Te man dama lay yokkal di dina la lii Dubaay day doog a feeñ le. Mais xoolal, Yàlla ma Yàlla baal, yenn Richard yi deri weex yi laa leen wax de. Parce que su ma nee naari sax damay généraliser ndax sama doom bi maa ngi koy nuyu au passage, Chérif la, ñoom seen famille bokkuñ ci loolu. Mais dama ne la si da ngay préciser parce que booy wax Li dal oustaz jaay taar bii, man du ma ñaanuma Yàlla mu dal ma, parce que Sénégal di da ngay wax 100 at lépp di neex, en un jour nga ak Sénégal fàtt nañ ci lu baax.
moo gën de.
Donc yal nañu Yàlla musal ci lii ñuy wax ba leen luñ duñu xeeba duñ ko def ci suñu plateau bi.
Dëgg la, macha Allah.
Oustaz, lii yàgg na Dubaay day doog a leer la, yàgg na ci Maroc. Xale yañ taaloon ci biir néeg ba ñu dëkk Sénégal gii fàttewu leen ko, yëg ngeen ko. Lañ leen wax version yi fekkee ma xaw ma, Yàlla rek moo xam. Ñii nee nañ dañoo naar dañ leen tëddee fayu ne, ñii ne dañoo sàcc, ñii ne dañoo xaru, ñii ne dañ leen a rey. Du genre lu ñaaw yàgg na te ñooñu ay sénégalaises lañ. Yàgg nañoo dégg sénégalais jógee fii ne maa ngi dem Maroc émigré ji wala maa ngi dem Dubaï, nga dem cagatu nga fa nekkee, je pèse bien mes mots. Dem di jaay sa ngor, di jaay sa bopp. Man gis naa ko nga xamante ne nii, billahi télé laa toog boobu musuma liggéey si télé. Dafa toog tantaam ndeke da daan dem France, dañoo dem France ndeke ci ñiy joué pour na ci la bokk. Benn jour nee na mu toog am ay xale yu góor yu ñëw ne ko yow de kii daa nuroog sa tante bi nekk seen kër, mais loolu la xaroo dafa dee. Ki ma wax loolu ak ki ma ko woon mu ngi toog di ma seetaan télé laa toog. Donc lu ñaaw yàgg na, xanaa keñ technologie bi moo avancé ba weeraanga yi commencé. Waaye ba xaawi sutura jotee, ay audio di fuité, ay vidéo di évité, war nañu defaraat suñ toogaay. Ça réew mi yëngu na.
Jërëjëf Adja Bambi, macha Allah, ci kujje gu amati solo gi, macha Allah, nga xam ni saa su ñëwee rek ñëpp mën nañ cee jariñu, ndax ku ci ne di nga ci gis sa bopp, macha Allah, mu am solo trop. Li am solo ba am solo mooy li yéeme mooy dadul Sénégal rek. Affaire bii nii du Sénégal rek, pays Afrique yi dafa am dëkk yoo xamante ni dinaa la tuddal ñetti dëkk ak Sénégal. Yemul ci Sénégal rek, Cameroun ci lañ bokk, Congo ci lañ bokk, Algérie ci lañ bokk, Sénégal ci lañ bokk. Li muy tekki mooy femme africaine nga xam ne ay royuwaay la ñu war a doon ay exemple yoo xam ne dañ leen a war a roy, ñoo jël seen bopp di ko jaay tubaab yi, di ko jaay naar yi. Yoro maa ngi koy seetaan mook Samba ci koor gi, mu naan Samba bàyyil naar bi, bàyyil naar bi, may mu reetaan lu lool, waaye ndekete bàyyil naaram googu mën nañ caa jàngee leçon. Xam nga dafa am loo xam ni jaratul wax nit ki dafa ñaaw, ñoom ñoo ko gën a xam. L'islam dafa wax ni wa min sifatil muslima an yastara awrata zahiriya wal batiniya suma takun al muqtada fil mujtama. Jigéen dafa war a suturaal awraam, Jigéen dafa war a suturaal jëmmam. Xalil, jigéen dafa cher. Xalil, jigéen dafa riche. Xalil, jigéen dafa am fu ko lislaam teg. Jigéen dafa am fu mu déparé woon. Xalil, tey kii dem Dubaay, kii dem Dubaay, 43 fii yoo xam ne ay sénégalaises lañ. Bu dee Sénégal ñoom 43 lañ ci wax. Am na ay miss, am na deux animateurs yoo xam ne animateur télé lañu ak animateur rajo yoo xam ni ci biir 43 yi ñoom ci lañu bokk. Xalil, mu doon lu ñaaw. Ki ñu tëjoon gémmiñam barki démboo njaay amuloon liberté. L'islam ñëw jox ko liberté. Kookoo dem jaay boppam. Kan la jaayee boppam? Ab xaj. Jigéen ak ni mu riisee futtee ko ba ni ko ndayam juree woon. Ñu jël benn muus wala benn kaña wala benn xaj ñëw tee ko fay ko xaalis, mu fas yéene sëy ak kaña boobu, fas yéene sëy ak muus boobu, fas yéene sëy ak ki nga xam ni bu la laalee, l'islam nee na boo rombee ci moom rek su la laalee da nga raxasu ci juróom-ñaari yoon. Yow nga àttana sëy ak moom sans complexe, amul problème. Xaalis boobu nga jël ko jox ci sa yaay mu dem aji ci Màkka. Xaalis boobu nga jël ko def ci R+2, R+3. Xalil, ana sunu royukaay? Jigéen ñi, jigéen ñi, lil mar'ati sitraani al qabru wa zawju. Jigéen ñaari sutura rek la am bam bi. Bi ci njëkk mooy na bàyyi xel ni day dee. Ak lu taar bi rafet rafet, lu rafet rafet, loo taaru taaru, luñ la jay jay, luñ la tagg tagg, bis dina jot ñu takk la ba nga dëgër. Ñu ni néew bi dootoo tudd musicienne bi, dootoo tudd, dootoo tudd, dootoo tudd animatrice bi, dootoo tudd, dootoo tudd, dootoo tudd chanteuse bi. Ñu teg la ci kanamu imaam. Am ñu xam loolu ni pat ak moom, ni Yàlla na ko Yàlla yërëm rek. Mais kii dundam yëpp Dubaay la ko def. Xalil, kii dundam yëpp Dubaay la ko def, di jaay boppam ak ni jigéen riche. Jigéen ni mu riche. Xalil, benn sperme bu góor jël tàbbal ko ci oromu jigéen ju ko lewul. Benn sperme, toqitu sperme bu góor jël tàbbal ko ci oromu jigéen.
C'est des milliards. C'est des milliards.
Mais Xalil, yonent bi nee na te daganu la. Dee moo la tee dem jahannama. Dee moo la tee dem jahannama. Yow jigéen am sperme bu nekk ci yow. Yàlla denc ko ci yow fu sori ci yow. Mu sori lool. Nga xamante ni góor ci boppam bu demee ba nar a yëg boppam, Yàlla ni ko kaay, Yàlla yàgg defal góor teraanga.
Nga jox ko xaj.
Xalil, Yàlla yàgg defal góor teraanga. Wa xalaqnaakum azwaajan. Yàlla nee na maa leen bind ngeen di ay paire.
Wër kii den
Góor am nu mu mel ak moom, loo xam ne lislaam araamalu ko ci diggante jëkkër ak jabar.
Waaw.
Góor di am nu muy nekk ak soxnaam, di am nu muy yëgante ak soxnaam. Ñu tuddee ko muqaddimatul jimaa. Avant ngay def rapport sexuel, am ndox mu war a génn ci góor. Yàlla ni balaa ndox moomu di génn, xaaral, am na bu may déclencher ci ku jigéen gi. Su ñëwee da koy aspirer rek, góor ga am lu mu bëgg.
Kaa ñu daje. Mais oustaz, damay ragal ñu yàqalaale ñi nekk Dubaï te nekk ay gor.
Dama ni Loolu nga jël ko dem bàyyi fa ki mu dagan ci yow, nga dem jëndee ko xaj.
Nekk Dubaï te nekk ay gor, nekk ay jàmbaar. Ñu blâmer waale leen. Ñi nekk Dubaï te nekk ay gor.
Wallaay.
Fulla ak fayda tax leen a jóg. Ñooñu aussi bu ñu leen blâmer waale.
C'est honteux.
Wallaay duñ leen Non, ba moom généralisé wu dafa la tënkal pàcc par pàcc rek.
Ñaaw na.
Waaw, méng ak mboor. Réew mi yëngu na de. Saa fi mu toll nii da ngaa yéemu sax fi mu toll nii bàyyi ñu wax xam naa ne boo waxee tey ñoom xale yi buñ amee jom duñ fa fanaan, war nañoo ñëw tey wala ñu changé seen der yi.
Non, xam nga dafa am ñoo xam ne ci àddina kenn mënu leen a récupérer.
Dëgg la.
Irrécupérable. Dafa am foo xam ne bu fa nit tollee, kooku soxlaatul nga koy jéem a tàllal loxo, parce que kooku mënatoo koo jëli.
Salte.
Da ngay préparer rek ñi nga xam ni tollooguñu foofu. Bon, ñi tolloogut foofu nga xam ni yegguñu foofu, parce que boo seetee ni nga xam ne moom la naar yi di def, dafa mel ni dañuy sélectionner ñu taaru ñi. Xam nga pareen saa yi taar, jigéen ju taaru boo defu ndànk sax risque ngay ne, rawatina boo amut.
Wallahi.
Parce que da ngay desee xam sa bopp. Liñ lay xamal yépp mooy seetal ñi nga xamante ni bi taaru nañ. Maanaam liñ lay xirtal yépp, da nga war a am xaalis, waroo sonn, waroo lii, waroo laa, waroo lële, waroo lee.
Wallahi wallahi.
Ba tax na si sa vie yow defe nga ni dañ la war a yor lépp loo war a am rek dañ la ko war a may. Moo tax pareen saa yi nga gis jigéen joo xamante ni bi jigéen ju rafet la, nangoo liggéey, xam boppam. C'est très important ñuy xamal jigéen ñooñu ñu xam seen bopp. Parce que xam sa bopp dafa am solo. Parce que nit ki xam boppam amul problème. Parce que dina xam ne lii muy gis ni yëpp ci àddina ay objet la rek yoo xamante ni bii du dara, nit ñëpp a ko mën a am. Mais yow Yaay kan? C'est que nit ñi dañu war a xam ñooy kan. Lan moo war ci sa jëmm ji. Beneen saa yi nga gis jigéen joo xamante ni bii day xool boppam, naw boppam, mais di def lu xeebu. Ma ne kii dese na xam boppam. Parce que bu xamoon boppam du def lu xeebu. Am na loo xamante ni kala koy def kooku puissance am lay jéem a wane. Pour wane ni yéen xale yu jigéen yii ngeen di daw, xoolal man xale yu jigéen yii sax duus laa leen def. Comprendre nga? Maanaam yéen xale bu jigéen bi ngay xool di ko rêver naan xale bu jigéen bi man kii defuma ko lu dul duus. Naar yi nag dañu yàgg doyadal jigéen, oustaz ñëw na ci sànq. Am na naar yoo xam ne sax bu ñu mësaan am doom ju jigéen sax pour ñoom gàcce la.
Wallaahi wallaahi.
Waruñu am doom ju jigéen. L'islam nag moo fa dugg am valoriser bi mu valoriser jigéen. Ba tax sax ñu bari léegi ak diine tax ñu daadee loolu. Waaye caay-caay googu tamit jógu fa. Mi ngi ci ñenn ñi ba léegi ñu di ko def. Nan la nit mën a xalaatee loolu? Mais tamit ginnaaw bi nga ne nan la nit mën a xalaatee loolu, yaa ngi naan nan la nit mën a nangoo lenn li. Mais xam nga nit ki nga xamante ni kii moom nit ki xas bay jaay boppam di ci wut xaalis, kooku moom mën na nangu lu ne.
Mënu ci moom dara.
Kooku mën na nangu lu ne. Nit bu demee boobu ba mën a yëg-yëgu am boppam pour jaay ko, pour gagner ci dara, mën na def lu ne. Donc am na loo xamante ni bii man daal li gën a doy waar mooy ñu ngi nag wax, parce que fi mu toll nii peut-être que ni ñu ngi naan ay animateur, mais man gëwuma ni ay animateur ak ay kii yooyu ci lañ, parce que ñiy wax noonu dañuy junj rek, parce que tamit il faut faire très attention, nit ñi dañuy wut ci ay vie ci kii bi, dañuy wut ay vie ak affaire yooyu. Bu ñëwee da ngay gis ku titré ne y a deux animateurs, nit ñëpp dañuy critiquer, dañuy dugg pour xool, mais finalement duñ la wan photo, duñ la wan dara.
Bu ñu bind.
Waaw, journal ak yëpp pour jaay la rek, dañuy kii pour jaay, business tamit daf ci am.
Ak ay mannequin.
Affaire bi def waaw, yooyu yëpp mën nañ la ko wax, mën na am sax ne ay influenceur rek, xoolal lépp lu mën a jaay rek danañ la ko tuddal ne la ñi ngi ci biir. Mais nag man ba jusqu'à preuve du contraire jàpp ma ni di nga ci gis ay nit ñoo xamante ni bi peut-être xam nañ leen ñu dem ba wàcc ba yegg foofu quoi. En tout cas mbir mu doy waar la, mais nag bonut kese ci Sénégal de, bonut kese ci dëkk Afrique yi de, mais Dubaï boobu tamit lu bon ci ñoom la, parce que fi mu toll nii am na ñu bari sax dañuy nëbb seen dem Dubaï. Donc te am na jigéen ñoo xam ne dañuy dem di liggéey, jënd ji marchandise, ñëw di liggéey, di jaay, di gagner seen vie honnêtement. Loolu sax xamuñu fu mu am ci Dubaï, comprendre nga? Buñ ko déggee ñoom dañuy jaaxle. Mais moo tax nañ bañ a jël ñëpp yëpp leen ci saaku tamit, parce que léegi di nga gis par exemple mën nga gis sax nit dem fële, Yàlla defa ko teraanga, ñu ne Dubaï la jóge. Fi mu toll nii problème boobu di nga commencé gis mu am, te fekk ne yëf yi demeewul noonu. Mais en tout cas ñaaw na ba fa ñaaw yam. Waaw, te nag mais man li ma ci jaaxal fi mu toll nii tamit war nañu contrôler xale yi daal bu baax a baax a baax.
C'est ça.
Waaw, ñaaw na fa ñaaw yam, foofu laay daal di tëjee. Tubaarkàlla macha allah, lii moom romb na ñaaw, dafa ñaawayee. Xam nga ñaawayee moom la def. Waaw, loolu la def. Xam nga parfois sax nga gis ku nit ku ñaawa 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 ñaaw te du ko teree dox, du ko teree génn, ndax mi ngi toog ci ngorom ak jomam. Ngir Yàlla war a suuli, y a pas de sous-métier. Njëriñ loo fekkee, alal na la lew, li ngay am na la lew. Bàyyi leen di jaay seen ngor yéen ak ñi ma ko sañ a wax. Bu leen salteel métier bi, ñii tukki di dem di ñëw, ñii daan seen doole di fighting, nga xamante ne ni boobu nekku leen ci lu bon li wala ngeen nekk ci lu bon li te siiwu leen, ñooñu ñu ngi dem di dikk di dem di daan seen doole, tere seen waajur. Donc na rafet, lu ñaaw baaxul, defaraat leen toogaay. Waaye tey nag mbaay, boo ma gisee ni ma jongoma belli nii, nga xam ne sama belle sœur mooy jaar ci tissu bu cher bi, brodé coton boo xam ne nii la wàccee ak jouram ñu travaillé ko, muy Adama Lo, loo mandaam ak Siré, ah jarbaatu bonheur. Ku ko soxla rek ci tissu yu baax yi, boutique ma ngi nii wati wal fajri, nga woo ko ci 77 403 24 26. Loo ma ndaam ak Siré, tubaarkàlla, moo ma jaay lu riche lii nga xamante ne xale bi nga xamante ne moom tubaarkàlla teel a xëy guddee wàcc rek la xam. Dara du salte suñu job bi, tubaarkàlla, ñi am jom a ngi am jom. Waaye sañu ma tëj itam te dugguma Kaolack nuy sama goro bu góor ak sama goro bu jigéen, muy Pa Serigne Kébé, imam bu mag boobu ca Kaolack, di ko ñaanal Kébé njuga Ali Njaxraak sak mbay, Yàlla nga gudd fan. Yaa mati Saar sama goro, yaa Ramata Mbeng sama yaay sang, yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal, ndax damaa dem Kaolack avant may voyage, ñu teral ma, gàtte ma. Donc maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, ah di nuyu parcelle ga may.